N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Yee, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, leen siyaar, leen màggal, leen namoo, leen tiitro. Bon, di leen wax ni bon, live à l'improviste rek pour xamal leen ni bon, demain live spécial, demain incha Allah live spécial. On va parler des impôts et domaines Sénégal et ça va dina yëngal Sénégal incha Allah. Le live de demain incha Allah yee dina yëngal république bi, affaire bu grave a grave a grave. Foofu mooy secteur mafia bu gën a doy waar ci Sénégal. Yee, foofu mooy boo bëggee gis nooxóor, xam nga dëmm dafa ndaw, boo bëggee gis nooxóor original, nooxóor ay lekkkatu milliards ñi sàcc alalu askan wi yëpp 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 yëpp, nangu terrain yi, jox ko seen caga yi, jaay lépp ay hectare. Loolu suba la incha Allah. Lu doy waar, lu doy waar. Impôt et domaine, la ilaha illallah. Suba 20 heures incha Allah, 20 heures GMT, di ngeen am live d'enfer. Dama ragal Macky Sall jël avion di ma wër. Dina dégg lu musul dégg, dina dégg lu musul dégg, moom Macky Sall, moom Ousmane Sonko ak keneen ak keneen incha Allah. Live d'enfer demain incha Allah à 20 heures GMT, heure de Dakar, di ngeen am les impôts et domaines. Waaw, crime financier bi di ngeen ko am suba incha Allah. Waaw, loolu rek lañ doon annoncé et puis di leen wax ni ñun ñu ngi sañu conscience tranquille. Déjà Mollah, comme niñ koy waxee, ñi muy tudd xamu leen ci ndey, xamu leen ci baay, mosu leen suivre. Bu fekkoon dafa am ñoo xam ni jotoon naa séq ak ñoom àdduna, après ma ñëw tudd seen tur, dinañ ne kii dafa bës a jàppante kii. Waaye gis nga ñi may tudd ni xaw ma ci kenn, musuma ci gis kenn, musuma ci séq ak kenn lenn. Donc Sénégal 17 millions la. Bu ma la roccee ci biir nit yi ne la kaay dëmm nga, na ñëpp jàpp ne kii dëmm la. Déggu leen ma de, dama ne bu fekkoon ne damaa am problème ak ñenn ñi wala ma xam leen wax ci ñoom, dina ni kii règlement de compte la wala kii dafa am lu muy régler, mais xaw ma leen ci ndey, xaw ma leen ci baay, musuma leen gis, lijjantiwuma leen, xaw ma woon sax ne existé nañ. Rapport bi moo génne seen tur. Rapport bi ma yor 100 pages la. Sora Diagne, Dakar 221, mi ngi ci 62e page, 62e page. Waaw, xam nga man bu may wax du ma ñëw rek ne Sora Diagne, xaw ma ko woon sax. Lu tax moom mu effacé ma? Man xaw ma woon Sora Diagne. Bu ma gisee turam, dama dugg ci Facebook bi, dama def publication bi, dugg ci Facebook bi pour xool kan mooy Sora Diagne, fekk effacé na ma bu yàgg, mënu ma ko gis fenn. Waaye lu tax mu effacé ma? Laaj leen ko ko. Musuma ko aimé, xaw ma ko woon ci aadama, xaw ma ko woon ci awa, xaw ma woon ci àdduna am na ko tudd Sora Diagne 221, xaw ma ko woon. Ci rapport bi page 62 laa ko gis, page 62 laa ko gis. Am na trois pages, moom mi ngi trois pages. Dinaa ñëw moom, nee naa leen dinaa leen tegal dossier Sora Diagne 221, Dakar 221. Man xaw ma la woon. Lan moo tax ma dóor affaire bi, largué bombe bi rek, nga dem effacé ma fépp partout, mënu ma la gis fenn. Dugg naa yu Facebook di wër Sora Diagne, gisuma la fenn. Lu tax nga daw? Bu dee wóor na la kay la nga newoon dëgg la, bo waroo ma bloqué. Mais man dama laa gisul, wër naa la partout, gisuma la. Di nga xam ne lépp dëgg la. Dinaa la wax ne dinaa xam ne lépp dëgg la. Da ngeen foog ni yéen de, man ñun dañoo nekk fii di improviser. Bu ñuy wax loolu ba léegi, lu tax dindiwu leen ko? Dama ne boobu ba léegi maa ngi wax, kenn dindiwu ko. Man la jamono di jox dëgg, ndax wax naa leen 1 mètre 12, bu waa ji demee natt trois paaya, 1 mètre 12 la. Wax naa leen kër ga R+1 la, ngeen dem fekk fa R plus. Amul lu ma leen xoolal. Man juddoowuma ci fen, ñoom ñoo juddoo ci ay fen. Ñoom la seen baay fen seen yaay ba tëddee ko, ñu jur leen, ñoo tax ñu màggee ci fen ba luñ gis foog ne fen. Man damaa yaroo ci dëgg, dëgg. Sama papa sax dama koy wax dëgg, sama yaay denc lu ma ko sama dëgg, sama dëgg denc lu ma ko kenn. Xàq bil xàq moo ma ñor, xooluma ci kenn, lijjantiwuma kenn. Bu àdduna yëpp doon wax naan du dëgg, man na quitte avec sama conscience di kenn mënu ko dindi ku dul suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax moom lu may wax moom laa ci ragal. Sénégal gars yi dañ fa nekk di fen parce que lekkuñu, naanuñu. Il faut ñu fen pour lekk, il faut ñu fen pour naan. Benn Sora, xaw ma Soya Jaañ, xaw ma Sora Jaañ, dem Sénégal bàyyi lépp, ah, dem Sénégal bàyyi lépp, amul lenn lu muy def, topp politicien di mar ay taat, toog di liggéeyal ay politicien. Mais kooku foog mu fen, parce que ci fen la mën a dund. Buy wax dëgg du ci génn, il faut mu fen, parce que ñoom liggéeyuñu, nanguñu liggéey. Toog muy dox la, jaaxaan muy dox, Dox saw muy dox, loolu la ñuy liggéey Sénégal. Amuñu liggéey, amuñu liggéey. Dañuy ñëw ci kaaw bi daw parce que dafa metti. Yow fayar dugg ci métro yi, métro, boulot, dodo, muy tar ci yow, nga daw dem Sénégal, xool Macky Sall la fa ne, nga ñëw dëgër dëgëral, ànd ak Macky Sall, yuuxu par ci par là, sànni kee flèche, ñu tagg kii bi pour am dara. Ay cogg ngeen, ay cogg ngeen. Vous êtes nés pour lécher les culs. Nous, xoolal, ñun dañu am ngor, dañu am ngor. Fu dëgër lañ dóor mu dëgër këcc. Politiciens yëpp daw nañ, ñi ngi ñëw. On me propose façon alal bu nekk, maa ngi koy jot. Barke alxuraan, alxuraan laa waat na, ajuma la. Barke alxuraan, xaalis bu ne ñu ngi ma koy proposé. Faalewuma leen, lijjantiwuma xaalis, lijjantiwuma xaalis. Man ngor moo ma gën a loo gis. Bokkuma ak yéen de, bokkuma ak yéen de. Nuroowuñ sax, jëmm rek lañ nuru. Xool leen ma ci jëmm nii, dañoo nuroo jëmm, bokkuñu de. Valeur bu nekk ci man moo newul ci yéen, te nawloowuma leen. Ñi taxawaalu ci politiciens yi di martaat, nekk ay répondeur automatique, ñu dugal leen ci internet bi, ñuy wax, amuñu bopp, amuñu genn, di attaquer ay ñoo xam ni juste pour seen ay autorité di leen jox. Bokkuma ak ñooñu. Man Sénégal ba Sénégal de 17 millions la, kenn musul taxaw ne musul sama corrompre. Sama ngor yombul am Sénégal de. Dama ne man nu ma mel, am rebelle, man rebelle laa, bañkat laa. Sama bakkan daf ma jaral lu ne pour Sénégal, dama koy tayle sama bakkan. Man bokkuma ak yéen de. Fan ngeen nekkee Sénégal? Jaaxaan laa la wax, di caaxaan muy dox, loolu ngeen di dund, caaxaan, jaaxaan muy dox. Koo gis mu bàyyi kaaw ba dem Sénégal topp politiciens yi, mooy du liggéeykat, du liggéeykat, du ñu liggéey. Sora Diagne ak ay ñoo ñëpp newoon nañ kaawa, Sénégal lañ dem di dóor. Boo gisee Mathiam newoon na kaaw, dafa daw. Ali Mané newoon na kaaw, dañuy daw. Gars yi dañuy nekk foofu di dóor rek lañ fa nekkee, dóor rek, fen dugg. Yow man da ngeen tey ni man damay improviser. Man damaa xam lan la nekk Sénégal, la fa ne dama koo xam. Man damaa lijjanti dundu Sora Diagne, xaw ma tekkiwul dara, dama lijjanti dundam balay mun a wax fan fan lay defee réunion yi. Wax leen rek de, man je suis à des centaines de milliers du Sénégal. Vous pensez que man damay ñëw nii di imaginer ay bu dee restaurant bi existé wul kay, nee la ma existé wul. Ah, bu dee restaurant bi existé, nee la ma existé wul. Wala damay toog nii di imaginer ay restaurant. Barki Seydina Mohamed, barki laa ilaha illallah, moom Sora Diagne amul lu mu xamul ci complot bi, amul lu. Barki laa ilaha illallah, Yàlla may seede, ajjuma la, jullit laa man, bokkuma yéen de. Yéefar ngeen, gëmu leen dara dara, doo leen julli, doo leen woor, doo leen génn sarax. Mbaam bu dee ngeen ne ko warax, buntu boîte bu ubbeeku ngeen ne ci carax. Gëmu leen dara, carax sax a leen gën. Man bokkuma ak yéen de. Man dama ragal suñu Borom subhanahu wa taala. Lu may wax damay wax te Yàlla tax. Lu ma ci góobe gar ko. Bokkuma ak yéen, nuroowuñu. Ku ma xool xool leen, nawloowuma leen. Da ngeen di buub, da ngeen di xeeñ, da ngeen di xeeñ, da ngeen di xeeñ safara, safara ngeen di xeeñ. Ku la xool sa kanam xam ne amoo leer, ku la xool sa kanam xam ne amoo leer, nitu safara nga, jaaxanama nag. Te wallaahi dinañ la romb safara di dem àjjana. Wallaahi nitu safara nga, ku la xool xam ni amoo leer. Mais yéen xanaa xam leen nit yu am leer ak nit yu amul leer. Nit dina xoolal xees pecc amul leer, nit dina ñuul am leer. Dañoo lëndëm, da ngay xool seen kanam yi, xool dañuy lëndëm parce que riba la ñuy dundee. Riba, xool leen kii, riba lay dundee. Boo xoolee kanam gi ak lépp lu muy dosé dosé di def ay affaire booy, mais da ngay xool kanam gi, kanam gi amul leer, kanam gi amul leer. Ay da ngay xam nii nitu safara la, jahanama, jahanama mi ngi nii. Ñii amuñu gëm-gëm, liggéeyuñu, c'est des chômeurs. Xool leen, leer amul ci kanam gi. Ay nitu safara la ñaa, gëmuñu dara, dañuy sëgg ko siggi rek. Mais Yàlla xam na lépp. Man dinaa toog man léegi kan moo dindi bu may wax boobu ba léegi, kan moo dindi benn virgule Sénégal? Maa ngi toj monde bi laa la wax. Est-ce que gis ngeen kenn ku ci dindi benn virgule? Dañuy ñëw di leen jéem a foowee, di leen manipuler. Yow kii day tux yaa mbaa kii day naan sànga, kii est-ce que doful? Mais saa waay wutil argument. Man ay argument laa teg, ay preuve tangible, di wax ay mètre, di wax ay escalier, di wax ay tur, di wax ay sant, te xaw ma leen nag. Te yéen dama leen sax xamul. Saa yu ma waxee, gars yi ñoo dem indi photo bi, ma doo ko xam ni kii la. Yow tam Sénégal 17 millions la. Bu ma demee ba ne la Mathiam, Mathiam bureau ba mu kenn taxawatul ci bureau, kenn taxawaalul bureau, kenn taxawaalul bureau.
Deal bi moo kalaate. MC Niass ñëw génn taxaw, Baye Mbaye doomu Baye Niass àqan taxaw wax. Sa waay, deal bi kalaate na, da ngeen a daw. Te boo leen fi taxawee, booy sànk leen. Nañ leen def opération rëbb dëmm. Gars yi dañ leen deew kaña lañ war a dee, sama gars yi, deew kaña. Ñi dañoo rey ay nit, dañoo rey ay nit ci ay mafia, wutum luñ lekk, nangu ñu liggéey. Dañu rey ay nit, sañu rakk yi lañu rey. Dañoo gaañ ay nit, dañoo tëj lu kaso ay nit. Du caaxaan, bakkan dafa foor. Ñii dañoo complot rey ay nit, ñii dañoo complot tëj lu ay nit ci kaso yi, ñii dañoo complot gaañ ay nit, dañoo complot yàq ay liggéeyu nit. Ñii waruñu amati jàmm fii. Opération rëbb dëmm, fu ñu leen fekk, bu dee net bi nañ saaga seen ndey, bu ñu leen gisee nañ leen larga ay bomb, ra dóor leen ay briques, yar leen ay briques, deewu kaña. Ñoom ñëpp dañu war a dee dee bu tàng jër, waruñu leen bàyyi noonu. Sama waay, gars yi du caaxaana, du caaxaana. 14 morts du benn mort, sama gars yi. Ay poison yi ñu def di rey ay doomu jàmbur yi. Ñii ay dëmm lañ, ay dëmm lañ. Ah, du caaxaan, sama gars yi. Bu leen fàtte ay morts, y a eu des blessés. Am na ñoo xam ne dégâts collatéraux yi tax na seen liggéey yàqu. Am na ñoo xam ne dañ leen tëj ci kaso yi, toroxal leen fa. Donc ñii ci ay caaxaan ñu yàq askan, ñëw taxaw war a am ay droit naan dañuy wax. Fu ñu leen fekk nañ leen saaga ay ndey, ku leen jot na leen jenn ay briques. Dañu war a dee deew kaña ba sedd guy. Duñu ay nit yu war a exister. Je suis à des centaines de kilomètres du Sénégal, je peux pas imaginer seen vie. Kenn ya dama ne rapport laa yor, kenn waxuma dara, lijjantewuma leen, dama leen a xamul sax déjà. Je les connais même pas, ni d'Adam ni d'Ève. Bu fekkee li may wax boobu ba léegi kay am na lu ci dëgg, na kenn génne, na kenn génn. Man de daw laa gën a gis bu may wax ba léegi daw, ñoom ñëpp a daw. Ana El Hadj Diouf? Musumaa gis Ousmane Sonko waxte El Hadj Diouf génnut. Kañ ngeen gëj a gis El Hadj Diouf? Ba ma defee live wax ci moom ba léegi El Hadj Diouf tegatul tànkam. Ousmane Sonko fu mu waxee woon la lendemain El Hadj Diouf génn yàq wax, wax ji n'importe quoi, di ko saaga. Waaye bu ma jàppee violom bi boobu mu naroon def Paris ba teg ko ci suuf, ba àdduna yëpp yor fichier bi di dox ak moom ba suñ jonn yàlla tey, musu leen gis El Hadj Diouf tegaat tànkam. Coura Macky nii la amee woon télé ak rajo yi di wax di n'importe quoi. Ma ne ko da ngay fen, mosoo gis Adji Sarr bu ma ko dóoree missile ba léegi. Coura Macky seey na, waraax waraax la def. Ana ñu dem leen laajte leen ñi maa leen gën a siburu fuuf, xam nañ bu baax lu ma leen di wax. Traumatisme bu ma leen def da leen ne tere nalaw. Man dama tala caaxaan. Man daf Sénégal dafa ma jox lu ma lekk wala lu ma naan ba ma war a taxaw Yàlla jàkkaarloog man, ma war a nekk naan damay fen nit yeeg di wax ay waxu caaxaan. Adduna yëpp may ma nopp, ma war a wax ak ñoom naan damay sosalaate. Benn koo xam tekkiwul dala, Soya Jaañ xaw ma Dakar 220, musuma la xam ci Adama ak Awa. Nga foog ni damay génn nii rek. Lu tax waxuma Ousmane Fall? Lu tax waxuma Ous Diawara? Ma ñëw àdduna lu muy rëy, Sénégal lu muy rëy ci nit yëpp, ma ne Soya Diagne Dakar 221, c'est parce que yaa ngi ci page ya, yaa ngi ci rapport ya, sàcc nga, comploteur nga. Gis naa la. Nan laa def ba xam restaurant Kaiser? Man dama mus a xam restaurant Kaiser. Restaurant Kaiser ngeen doon ndékkee. Yow Ali Mané, barki Seydina Mohamed, complot bi yaa ngi ci, ci nga bokk, xam nga lépp. Soya Diagne, te dinaa ñëw ci sa dossier spécial, nga xam. Boobaa ngay jommi nag, boobaa ngay jommi. Fenkat yi doo leen liggéey, bëgg lu yomb. Ngeen tey ne da ngeen rey suñu rakk yi nii ci ay affaire simpliste nii, génn ci noonu. Vous êtes malade, vous êtes malade, vous. Di ngeen xam ni seen malaaka ñëw na, da ngeen di jaar mëlër ñi, seen malaaka ñëw na. Ngay xoo kii kan la? Kii kan la? Bordel bi, kii mooy Mathiam. Xoolal, kii doomam la, États-Unis la, Connecticut ñi ngi nii, Connecticut ñi ngi nii. Xool leen Mathiam ak doomam, moo ngi jàpp, moo ngi États-Unis jamono ji ak doomam. Mathiam a ngi nii, l'imbécile la mi ngi nii. Kii mooy Mathiam kii. Xool leen ko, xool leen ko ak doomam. Ah, rey na suñu doom yi ci ay complot, dem États-Unis nekk ak doomam, muy jàng, ah, nekk ci li mu nekk. Ñun new ñu ci jàmm. Son fils moo nekk ci milieu bi. Il s'appelle Mohamed Tidiane Thiam. Mohamed Tidiane Thiam. Ngeen foog ne yéen mun ngeen ñoo nax, yéen war ngeen mun ngeen ñoo teg dil. Mamour Ba Thiam moo jur Mohamed Tidiane Thiam bu nekk Connecticut aux États-Unis.
Fa la nekk jamono ji. Ngeen foog ne mun ngeen ñoo raw yéen. Da ngeen di rey suñu doom yi, après yéen rëcc noonu quoi. Mathiam doomu ndeyu Soya Jaañ la, doomu ndeyam ñoo doon ndekkee restaurant bi ma leen di wax nii, Kayser. Xaw ma si man xaw ma Kayser yow, musuma dem Kayser, musuma romb Kayser, bàyyi ma sax xel. Bu ma ñëwee bay wax di wax tur ñaata restaurant am Sénégal, damay ñëw di imaginer Kayser. C'est que ñoom yéen lañ yàpp, ñoom yéen lañ yàpp, ñoom yéen lañ yàpp. Barke alxuraan, yéen lañ yàpp. Dañ leen jàppee golo quoi. Koo ci déclenché, génneel ko ay mbóota mu daw ni dof dof lu. Yéen lañ yàpp, saaga leen leen ndey, marquage à la culotte, bu leen leen may dara, parce que ñi joxuñu leen cër. Dañoo rey seen i rakk ba pare, tëj lu seen i frère, yàq ay liggéey ba pare, génn di nekk ay yëfu imbécile, nekk ci internet bi, jàppee nit ñi ñoom ñooy nit, yéen yéenay mala yi quoi, ñu leen di manipuler. Xanaa war ngeen xalaat ne Mollah mi depuis 2 ans ñëwul Sénégal. Kan moomu mës a gis Kayser? Damaa xam fu Kayser féete. Damay ñëw di créer noonu, di imaginer ay restaurant. Ces imbéciles là, kii kan la? Kii du Mathiam. Keneen ki marabu la, Futanke. Kii milliardaire Eric Kayser, le restaurant Eric Kayser, fa lañ doon ndékkee décembre, janvier, début février. Man damay indi ay preuve. Dama ne décembre bii passé, barki Seydina Mohamed, janvier bii passé, barki laa ilaha illallah, ba jàpp février, Mathiam, avant deal bi di tegu, ba ñuy casser deal bi, ba ñuy lijjanti deal bi, Mathiam, Soya Diagne ak rak jabaru Macky Sall, Marème Faye Sall, rakkam bu reculé, danaa leen indil turam, parce que moom xam lan la nekkee. Kër ga la nekk, ay palais ñu koy yónni. Kër ga ak palais la nekk, ñu koy yónni, moo tax xamu leen ko. Naa leen indil turam. Man danaa utiliser ay tur yooyu. Xalaat leen tuuti rek, dinaa ñëw ne leen Mathiam, Soya Diagne, ne leen rakk Marème Faye Sall bu mu bokkal ndey ak baay bi nga xam ne xamu leen ko, ci kër ga la nekk, ñu koy yónni, di ko yabal ak muy dem ak a ñëw entre palais ak Mermoz. Ñii toog nañ ci ay table tous les matins di fa ndekkee, di teg plan. Ci la bokk, xam ne lépp criminel la. Nañ ko woo justice. Soya Diagne est un criminel. Loxo yaa ngi takk lépp ak deret, deretu sénégalais yi. Déglu leen lu ma leen wax nag. Man damaa caaxaanut, new ma ci seeni caaxaan. Yéen da ngeen di caaxaan, mais dinaa leen wan ne yéen fii doo leen fi caaxaanee. Dinaa wan leen ni xoolal, sama bakkan laa leen tayle. Billaahi, doo leen caaxaanee sénégalais yi. Yéen doo leen caaxaanee sénégalais yi. Vous êtes malade. Mathiam a ngi nii encore. Ces imbéciles là, gis nga, ñu ngi nii di taxawaalu, ñu ngi nii, ñu ngi leen bàyyi foofu. Ñoom ñu ngi nii sàcc alalu askan, nangu ñoo liggéey, teg ay deal mafia. Ñu ngi nii, vidéo yaa ngi nii. Mathiam.
Cheikh, xoolal Mathiam boy, ak loxo yi, ak loxo yi. Cheikh boy, Cheikh nag, Mathiam dañ ko beral loxo de, parce que bi nga fi ñëwee yow yëpp am fi woon ay dirty rice. Xoolal dirty rice bi, Cheikh. Ah boy.
Yaa ngi gis, est-ce que man damay imaginer turu Mathiam? Man musuma xam Mathiam ci àdduna ak alaxira. Ci rapport bi Mathiam da cee ne Mathiam Mamour Ba Thiam. Rapport bi da cee nekk. Munoon naa wax Mangoone wala ma paate. Lu tax ma bàyyi tur yëpp ak Sénégal li mu am ci tur ne Mathiam? Ngeen dem gëstu Mathiam, gis Mathiam. Man damaa caaxaanul. Dama ne caaxaanuma, yaruñu, juruñu ma ci caaxaan, yaruwuma ci caaxaan. Dama nekk xare ak yéen, xare, xare laa nekk ak yéen, te duma leen may dara, dara. Billaahi, di ngeen ko fay fii balaa ngeen di dee. Man moom dinaa leen topp ba seen biir bàmmeel, dinaa leen topp ba seen biir bàmmeel. Du ma ci bàyyi kenn. Criminel yi ngeen doon. Vous pensez que da ngeen di ñëw saax-saaxe ju rey sañuy rakk, tëj lu sañuy frère, yàq sañuy liggéey, nekk ci internet bi, amaat seen jàmm yooyu noonu ak seen i fen yu tooy yooyu noonu. Yow ngay ngeen di jaaykatu ngor, tekkiwu leen dara, toog Sénégal, amu leen lu ngeen di def, fen ak sàcc rek ngeen fi nekkee, sàcc ak fen rek ak njublan. Ci nga bokk, ci nga bokk. Mathiam nekk na hôtel Pullman un mois ci jamonoy deal bi. Ku ci nekk yor naa sa dossier. Dama ne Mathiam nekk na un mois hôtel Pullman. Weddi gis bokk ci, dem leen ci caméra ya. Ku ma bëgg a weddi, nañ indi caméra. Novembre, décembre, janvier, hôtel Pullman ville, Mathiam dëkk na fa un mois, lekk, naan, tout payé par Mamour Diallo, lépp ci deal bi.
Bu leen Soya Diagne, xaw ma Soya lan, xaw ma Soya imbécile Diagne, xaw ma, bu leen di gëmloo leen, saaga leen ko, bu leen ko bàyyi. Boole ko am numéro am na ko woo, c'est un criminel. Ñëpp ñi nga xam ni ci dossier bi dañ cee bokk te procureur di leen sàng sutura, di leen nëbb, yéen ma yoole ko, dem leen ngeen teg leen choc. Justice sociale bi dafa am, am na justice populaire. Justice dafa am ñett: justice Yàlla, justice ñii ñu fi teg mooy justice code pénal ak justice populaire. Bu leen justice code pénal bi di làq di nëbb, yéen justice populaire bi ngeen génn topp ko, parce que dañoo def crime, dañoo def crime. Merci beaucoup. Am na ku ko seede, mi ngi ni Omar Soare. Je suis témoin, je travaille au Pullman. Man damaa caaxaanul, foowu ma magum jëmm ko day ni man ragal Yàlla du ma toog jàkkaarloog addunay sénégalais nekk fa di foo, di wax ay chiffres yu existé wul, di wax ay lii laalee, di wax ay tur yu existé wul. Lu ma wax boo ko laalee dem fekk ko fa. Lu ma wax, lu ma wax da ngeen di jël si numéro am, fekk leen ko ci internet bi. Dégg naa bloqué rek la nekkee de, criminel la, ci la bokk, complice ci dëmm la moom Soya Diagne 221 Dakar, Dakar 221, dëmm la. Loxo yaa ngi takk répp ak deret, répp ak deret. Il faut le chercher partout, traquer leen ko. Instant yi ñun ñooy doon sañu procureur bopp, nañ leen traquer, bu leen may dara. Waay yow, dañoo bëri caaxaan, waay dañoo bëri caaxaan. Nekk ci net bi fen rek lañ fi nekk ak tegum dil ak mafia, taxawaalu gu metti. Bu ñu waxee ñu ñëw bugg a foowee sénégalais yi ci ay caaxaan quoi. Oui, waaye kii moom ngeen foog ni kii dafa mandi yéen, kii yaa mun a fen. Man damay joxe noonu tur, dem leen Pullman, kuy liggéey Pullman seede na ni yéen un mois, waxuma deux, waxuma trois. Man du ma yokk, du ma wàññi, parce que ragaluma kenn ku dul suñu borom. Du ma sosal kenn, du ma lekkuma diwlu ni kenn, lekkuma ceebu kenn, du ma sosal kenn. Képp ku ci takk di nga ci feeñ, képp ku ci takkul du ma tudd sa tur, lijjantewuma la, ndax joxoo ma lekk, joxoo ma naan. Waxuma pour benn parti politique nag, damay wax pour sénégalais yi ñu foowee, damay wax ngir sénégalais yi ñuy saax-saaxe, damay wax ngir liggéey jàmbur yi ñu yàq. Wute naag nag sénégalais yi toog foofu, xëy ñu gontu ñu topp politiciens yi, ñu leen di jox weccet, ñu leen di mara seen taat, lu mu neex ñu wax, ñu dem doon ay répondeur automatique. Non, man sama yaay juróo ma foofu. Sama yaay coono gu mu daj 9 mois, ëmb ba bi 10, bakkanam mënoon cee rot, mu jur góor, ma tëdd ñu xarafal ma, ñu jàngal ma ne ma góor day doon góor, di wax góor buñ lay rey sax. Yàlla jàngal ma ne ma même buñ lay teg paaka ci put, waxal dëgg. Ma war a bëgg a nekk di wax lu neex pour neex kan? Kan laa man? Pourquoi ma war a jóg pour neex kan? Man dama ñëw wàcc ci sur terre pour neexal nit? Man bu pensez que man dama wàcc sur terre pour wut lu neex nit di ko ko waxal? Waaye ku ko na ma def ma xaru. Bés bu ma xaroo mooy bés bu ma demee ba situation bi yóbbu ma ci foog ma tagg nit wala ma yëkkati nit parce que daf maa jox alal wala dara. Ba ma ko naree def xaru, parce que damay xam ne sama dund amatul njëriñ. Caaxaan dama cee nekkut. Dama ne lu ma teg début ba fin, kenn mënu ko dindi, kenn, encore une fois, kenn, benn sénégalais mënul dindi lenn ci li ma wax. Te boobu ba léegi maa ngi wax. Lenn rek lañ ci mun mooy la ñuy jéem a def nii jamono ji, pexe corruption wala ay sëriñ tout ay. Mais kaa leen ne ma ne na kenn génn, na kenn génn ne déedéet amul. Damay wax tey ngeen dem gis seede ba. Lu ma wax, dama ne une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Man pare naa pour doon martyr, j'assume tout. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Caaxaan dañ ci nekkul. Yàlla daf ne xolal, wàccewuma nit ak jinne su dul ñu jaamu ma. Loolu la Yàlla wax. Nee na wàccewuma nit ak jinne sur terre lu dul ñu jaamu ma. Mais lan moo lan lañ ñëw fi di jaamu ay nit? Fan la Yàlla bind ne dem leen ngeen jaamu nit yi? Fan la Yàlla bind ne dem leen ngeen jaamu alal? Fan la Yàlla bind ne dem leen ngeen jaamu pouvoir? Pourquoi? Pourquoi?
Dañuy dof ba di jaamu ay doomu aadama. Ñaata ngeen fi gis ñuy retourner seen veste? Ñaata activiste ngeen di gis tey ñu wax kii, suba ñu saaga kee, ànd kii di topp àdduna? Ñu xam Mollah depuis rap ba suñu jonn Yàlla tey, musuma changer sama veste. J'ai été toujours vrai, nii laa musa mel. Demal sama kër wala ma woo léegi samay mbokk ñu ma yar, dañ la koy wax. Même ci gàlle bi day naan kii dafa dof. Lu doomu aadama ragal a wax, maa koy wax. Xooluma ci papa, xooluma ci yaay, xooluma ci maam. Dëgg moo ma ñor, dëgg moo ma ñor. Lu dul dëgg ñoruma. Tant que maa ngi wax dëgg, fu ma nekk damay sant Yàlla. Bu ma nekkee ci bàmmeel damay sant Yàlla, ma nekkee ci kaso damay sant Yàlla, ma nekkee ci gàllankoor damay sant Yàlla, parce que ci dëgg laa amee loolu. Lenn rek laay bañ ci fen, mukk ci fen, jamais di dund ci fen. Je préfère dee ci dëgg. Dëgg man bu ma naree dund ci fen, Yàlla na ma Yàlla rey ci dëgg. Man lu ma gëm mooy une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Caaxaan yéen ay magum jëmm ngeen Sénégal, bu ngeen dégg li may wax ba léegi, wax leen kan moo ko dindi. Mais kan moo ko dindi? Man sama combat dama ci musa constant. Caaxaan nekkuma ci, parce que adduna bi la ñor ba ñuy dàq doomu aadama yi di wëri lu ñu lekk. Man nekkuma ci. Adduna moo ma safut, dama ko teel a démystifier. Du ay solu intéressé wu ma, lu ma fii laay sol, du ay alalu àdduna, du ay oto, du ay avion, du ay dara. Dara ñoruma ci àdduna bi, dara. Musuma gis doomu aadama buñ naan kii star la, nit yi taw di ko topp, ma koy xool. Musul am doomu aadama buñ naan kii star la, comme nit yi di ko xool. Man musuma daw benn seconde pour xooli benn nit buñ naan star nga. Man pour man star, Yàlla mooy star. Man pour man le prophète sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu ko doon star. Man pour man ñoo ñooy star yi. Man pour man ñi ñuy wax star nii ay ancien spermatozoïde lañ, futur cadavre. Ancien spermatozoïde, futur cadavre. Benn talent lañ am, benn talent, benn kese. Fii lu la wax lu dul Yàlla ak nguuram, ne leen day kàcc. Ne leen ñi dem liggéey te bàyyi jaaxaan caaxaan muy dox. Jaaxaan caaxaan muy dox moo fi war a jeex. Déggu leen ma de, jaaxaan caaxaan muy dox daf fi war a jeex. Ñun dañoo caaxaanut, ci xare lañ ne, xare Badar. Te di ngeen di yéen di ngeen raxas seen loxo ci deretu askan wi de. Deretu askan wi ngeen naan di ngeen ko gàll, maa la ko wax. Sora Soya Diagne Dakar 221 fait partie du deal. Fekke na lépp, xam na yépp. Il faut le traquer. Man duma waxantu. Boo leen ko bàyyee, bàyyi ngeen assassin. Dama ne Soya Diagne Dakar 221 est un criminel. Je mesure bien mes mots, est un criminel à gage. Ami intime, ami intime de Mathiam. Ñoom ñoo toogoon ci restaurant Eric Kayser, fa lañ doon ndekkee en novembre, décembre, janvier, février bi dëkk bi tàkkagul de. Ñoom ñi ngi plan. Dama ne décembre, janvier, février, dëkk bi tàkkagul de. Daaw boobu ñi ngi plan ñoom. Fekk na lépp. Lu mu la wax leneen, nee leen ko day fen. Ay nitu safara jahanama lañ. Déglu leen sax musiba la, te munu indi benn preuve, dara. Bu pensé que dañ leen di dóor ay di leen wax ay code, di leen wax ay restaurant, di leen wax ay hôtel yu nekk Dakar, ku dem fekk leen fa. Kayser côté palais, le Pullman soriwul palais. Dem leen xooli, nay leer. Ñu dañoo waxantuwul. Sénégal dafa jafe ñu gis benn nit bu taxaw, bu dëggu, bu déterminé wu, da leen di jaaxal. Dañuy tiit, dañ ne kii dafa dof de, non kii moom na bàyyi yàmbaa gi, kii moom dañuy tiit parce que jàngaluñ leen ko ci tricherie, fen, njuuj njaaj lañ leen jàngal ba ñu màggee.
Bu ñu gisee doomu aadama bu déterminé wu, xool lu dul Yàlla, ragalu lu dul Yàlla, taxaw di ko jam ci dëgg bi, da leen di jaaxal. Moo tax di nga dégg lu ne ci Mollah. Mollah mii dul tux sax cigarette, gémmiñ gi xamul sax cigarette. Waaye tey da ngay gis ku ne Mollah kii day tux, ñi naan yàmba, ñi naan day naan sàngara, ñi naan day tëddee caga. Mais dama koy delloo ci waxu Baye Niass ba, macha Allah, kilifa gi nee na lu ne lañ ma jiiñ, sauf dangaa biir. Ah, unanimité bu Baye Niass amul, Serigne Touba amu ko, Limaamu Laay amu ko, Maodo Malick amu ko, Boukounta amu ko, keneen ak keneen amu ko. Lu tax ma war ko am? Bàyyi leen ñu sosal ma, mais man sosaluma kenn. Man damay wax li ne, te seen sos intéressé wu ma. Dama leen sax xoolu, lijjanti wu ma leen. Ña leen di may nopp ñoom la, ña leen di may nopp ñoom la. Mais man dama déterminé wu de. Ku taxaw ma fël la jàll, ku taxaw ma fël la jàll. Ragaluma, tiituma, tiitu 0,1 ci ragal amul ci sama jëmm ji. J'ai pas changé ma vie, changé wu ma. Gis nga fi ma ne, changé, xool leen bu baax, changé wu ma kër, changé wu ma quartier, changé wu ma mbedd mi ma doon dox, changé wu ma dara, dara, changé wu ma fu may liggéey. Man lan moo tax ma war a ragal nit? Hey, ancien spermatozoïde, futur cadavre, ma war la ragal? Lan moo tax ma teg ko fan? Yàlla daf maa xamal ni ku dul moom waruma ko ragal. Yàlla waxul ragal leen doomu aadama, ne ragal leen Yàlla. Ragal leen Yàlla la Yàlla wax, nee na ragal leen Yàlla. Ku ragal Yàlla doo ragal nit. Man jànguma fenn ragal leen nit, ragal leen Yàlla lañ ma jàngal. Dama ne Mathiam moom ñi ngi koy xaar Ndakaaru, ma nga États-Unis ak doomam, ña ngi koy xaar Ndakaaru, incha Allah, bu soobee Yàlla. Mathiam am nañ dossier, son entreprise EMC buy liggéey ci affaire médicale. De décembre à janvier ñi ngi woon Pullman. Te man dama leen di dimbale, damay dóor code, ngeen dem rek gis. Sénégalais yi, seetlu leen nu may liggéey ak yéen. Dama leen di dóor code rek, benn affaire rek, ngeen dem rek gis ko. Te man je suis à des centaines de milliers de kilomètres du Sénégal, mais code rek laa leen di def, taf taf, 1 plus 1, bàyyi leen, yéenay dem gis ne ah, égal 2 la. Ngeen ñëw, eh tey Mollah sama waay, damaa caaxaanul de. Dama ne rapport 100 pages laa yore, rapport 100 pages. Des fois ma dem ba jaxasoo sax ci biir, ñëw tëñëx tëñëxi sampa wooma comme Gabriel Kane, damaa jaxase parce que damay yër nii rek di wax. Ba ma fi waxee jaxase, Gabriel Kane juddoowul Gabon, Congo Brazzaville la juddoo. Mais paa bi de suivre daf ma woo, dama lan moo tax doo lire rapport bi? Waxuma la nga improviser, waxuma la nga yokk, waxuma la nga wàññi. Xoolal rapport bi, nga lire rapport bi. Bu fekkee ni rapport bi ngay lire, benn mbindeef munu ko changer. Boo bàyyee rapport bi nag di improviser, nit mun na ñëw ne la bàyyi fen wala du dëgg. Lire rapport bi mooy rapport bu tegu ci taabalu Macky Sall. Lii mooy rapport bi. Renseignements généraux yi, au environ plus de 2000 renseignements généraux yu ñu sànni biir Ndakaaru. Ba ñu dajalee lañ dajale lépp, lañ dajale indi ko 100 pages, ñu jox ko Macky Sall. Lire ko, nga jël sa temps. Bul parax paraxee, bul yàkkamtee joxe information, dama nga lire ko. Mais c'est vrai, ba ma tourné jëlaat rapport bi, dama lire Gabriel Kane. Barke Seydina Muhammad, amul lu gën a ndaw ci dundu Gabriel Kane lu ma xamut. Bépp jaar-jaaram, ba mu juddoo Congo Brazzaville, bañ ko indee, bañ ko xarafalee, seen famille ñi ngi dëkk Kër Massar, bañ ko jëlee Kër Massar, jëkkëram bu mu njëkk am, kooku yóbbu ko Kaaw, ci nan la nekkee woon ba bu mu koy fase. Après mu dem ànd ak lu waral mu fase ko, mu dem ànd ak keneen, xam naa moo wax la turam. Doom boobu mi ngi ko amee ci kooku, mais takk kooku, takku ko te ba bu muy ñëw Sénégal. Rapport Am na ci, mi ngi ci moom, moom mi ngi ci moom, ci fond ba la ne, ci fin ba, ci fin wu la ne. Rapport am moom Gabriel Kane, ma wax ñaata at la am, ma wax turu doomam, ma wax fu ñu juddoo. Le man Gabriel Kane sax tuddul Gabriel Kane. Gabriel Kane tuddul Gabriel Kane. Dem leen gëstu loolu la tudd. Te Gabriel Kane, yow xam nga ni tuddoo Gabriel Kane, yaa changé tur bi ca bañ lay ba ngay am nationalité. Dinaa la indi sa original tur, dinaa la indi sa original turu doom. Ba nga demee Sénégal sàcc doom bi, dangaa changé turam, dinaa la indil. Ba nga jógee Kër Massar, nga ñëw ci moment bi nga xam ni ndox mi dafa nangu Sénégal yëpp, nangu Kër Massar. Vous vous rappelez de ça? Yàggul jour moment boobu la Gabriel Kane ñëw wàcc Kër Massar, ndox mi nangu seen kër. Elle est issue d'une famille super superbement pauvre. Mu wàcc Kër Massar, ndox mi nangu seen kër, yaayam nekk fa. Mu daw dem Cambérène kër papam, fekk dañoo luye woon foofu. Gabriel Kane du féministe, xamul sax luy féminisme, musul xam sax luy féminisme. Dugg na nag ci franc-maçonnerie, mais bopp bi baaxul. Def na ay cours ci franc-maçonnerie, dugg na fa, doon na def ay cours ci franc-maçonnerie, mais bopp bi baaxul, rengagé wuñ ko. Ku ma leen wax takk leen téere, yaayam sax mënu ko dindi, baayam sax mënuñu ko dindi. Maa ngi yore bagaasu Gabriel Kane ba mu jeex takk. Complexe bu bono ngi noonu, bu bono bono bon. Dinaa ko wax ba wax ay turu xaritam, moom dina jommi. Dama ne ku fi bandi bandi lu ma wax turam, muy wéyu wéylu ne na ma jox, ma ñëw indi turam, ma ñëw indi ko. Dama ñëw rek lire rapport bi, man na may ñëw rek teg lire rapport bi. Képp ku laale, képp ku laale, képp ku laale, déglu leen de, ci complot bii di nga feeñ. Képp ku laale ci complot bii di nga feeñ. Rakk Marème Faye Sall laale na ci complot bi. Rakk Marème Faye Sall, dinañ indil tur bi, laale na ci complot bi. Gabriel Kane du ci dara, dafa exploiter opportunité bi. Te déjà ñi naan ay dafa ñëwoon dëkk kër Gabriel Kane, dëkkul kër Gabriel Kane. Gabriel Kane moo ñëw dëkk kër Adji Sarr. Gabriel Kane moo ñëw dëkk kër Adji Sarr. Kër Adji Sarr dëkkul kër Gabriel Kane. Dafa ñëw xool Sénégal, gis ni gars yi, xam nga rek, mu exploité benn affaire naan ay féministe da koy jàppale. Du féministe du tous, daa sàcc doomam, daw ak moom Sénégal, toog liggéeyul, jommi, xamul lu muy def, mu dóor. Xam nga Sénégal dëkku dóor la. Sénégal tey nii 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 ma fa nekkoon, bu doon dóor kat laa kese, tey heure bii gars yi ubbi naa ay entreprise, doon multimillionnaire. Proposition bu nekk ngi taxaw. Bu doon dóor kat laa, man askan moo ma ñor. Bu doon dóor kat laa jamono ji, kon xoolal passeport diplomatique laa la wax. Bu ma leen ko wax, tegal leen ma ko ci table bi, ñu tegal ma ko ci table bi. Balaa ñoo commencé, teg leen 100 millions, ñu teg 100 millions. Ma jur sama avion ñëw, ñu créer ay entreprise fictive, ñu may jox ay marché, may gagné. Léegi nga gis ma dóor benn kos am ngandam maami deq ak cravate romb leen. Man askan wi moo ma ñor, askan wi moo ma doy. Du ma jaay askan wi, te pare naa pour jaay sama bakkan ngir askan wi. Même bu ma ko askan wi delloo tax ñaanuma leen ko, bu leen ma ko musa delloo ngir Yàlla. Bëgguma dërëm, bëgguma dara. Ñaanal leen ma rek, ñaanal leen ma ma toog fii tànk, ñaanal leen ma may dund. Tànk maa ngi dund, dinaa jaayanteeg ñii bakkan. Wallahi la azim, bu ma meloon ni ñoom, kon heure bi kenn waxatuma. Ñaata sawaay jëlatuma téléphone ndax proposition. Dama ne suba suba samedi, bu ma ko nangu woon, ay autorité de la République ñoo doon ñëw fii Montréal pour dajeeg man ci restaurant. Xam nga kañ laa leen bàyyi ci biir boobu ba léegi? Lundi lañ ma contacté. Tey la lañ vendredi, lundi lañ ma contacté pour négociation. Ils vont se déplacer de Ottawa jusqu'à Montréal, ñu toog ci table pour ñu proposer ma des millions.
Pour ma noppi. Lundi lañ ma ko tegal. Chaque jour que Dieu fait, ma yeewu gis ne waa comme bind yi bind rek, xam nga, bind autorité quoi, pas comme seen genre message yi: "Salut, bonjour monsieur tel tel tel", yooyu ñuy def noonu. Damay lire, mu gis vu, ma bàyyi noonu. Sànq laa leen dóor message ne munul nekk, point kese laa la wax, munul nekk. Nekkuma sax di wax français, munul nekk, point, dem sama yoon. Te gis nañ vie bi. Te lundi ba tey laa leen doog a dóor munul nekk. Ñun bu ñu amuloon ngor, kon jaay nañ Sénégalais yi. Yàlla buñ ko def waay, buñ ko naree def, Yàlla nañ ci torox, Yàlla nañ ci jaaree dee, yàqule ba faw. Di ngeen xam ne am nañu jóg pour rayante ngir Sénégalais yi. Da ngeen foog ne ñëpp baadoo la, ñëpp la ñoo am njëg, ñëpp lañ mën a jënd. Dinaa leen won ni ñëpp yamuñu jureel, ñëpp yamuñu cër. Yàlla boolewul Sénégalais yëpp nuróole leen. Di ngeen ko xam, di ngeen ko xam. Mathiam, écoutez bien, ay bandi lañ yu doy waar, ay reykatu nit lañ, amuñu ngëm-ngëm. Xam ngeen histoire drogue boobu noonu ñu doon wax bu Thione, astafurla, faux billet, astafurla, faux billet Thione Seck yi. Mathiam mi ngi woon ci biir, takk ci rëpp. Yow doomu nday Mathiam, Soya Diagne, Dakar 221, déglul. Boo buggee ñu dugg ci sa dossier de, boo buggee rek ñu wàcce sa dossier lépp, billaay wallaay, di nga yanu say bagage di daw de. Kuy dóore mën kuy saaga de, waaye kuy reye mën kuy dóore. Danga toll ci caaxaan ba bu mànd bi resee nga xam ne ñun ñu ngi ci dëgg, caaxaanuñ. Buñ la fekkee foofu, buñ la fëlee ba suuli la, di nga comprendre ne ñun caaxaanuñu, ñun ci guerre lañu ne. Mais toogal xaar, toogal xaar. Mathiam, gis nga affaire faux billets yooyu, xam ngeen ñaata la Mathiam joxoon Papa Wally Seck pour après? Ñaata la ci waroon am? 50 millions la Mathiam dugal jox ko Papa Wally Seck pour faux billet bi. Buñ parewul, xam nga ñaata la doon am? 250 millions la doon am. 50 millions original la Mathiam indi, vrai billet, jox ko Papay Thione Seck pour buñ dóoree affaire bi, bu jàllee da doon am 250 millions. 50 millions. Affaire ba cóol, ñu jàpp Papay Wally Seck, Mathiam dem porter plainte. Léegi kaa leen dem, kaa leen dem, bind leen: Thione Seck encore menacé par une plainte. Mi ngi ci internet bi de, partout. Plainte boobu, kan moo ko bind? Encore lui, se diront certainement d'aucuns en lisant le titre de cet article. De source sûre, le célèbre chanteur Thione Ballago Seck risque encore d'avoir maille à partir avec Dame Justice. En cause, l'auteur de Siw doit de l'argent, beaucoup d'argent même, à une autorité, une célébrité de la place, du moins. Las de courir derrière son dû, ce monsieur entend ester en justice pour abus de confiance. Kooku Mathiam la. D'ailleurs, nous avons pu parcourir les nombreux SMS, messages par téléphone, envoyés par le plaignant, c'est-à-dire le plaignant de Papa Thione. Le plaignant nag, kooku mooy Mathiam, qui n'a même pas daigné répondre. Mathiam teg na choc papay Wally Seck bu mu génnee pour mu jox ko 50 millions, parce que dafa dugal affaire ba cool yàqu. Donc papay Thione Seck tontuwul, papay Wally Seck, Thione Seck tontuwul. Maa ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, moo nekk yowmal xiyaam jàkkaarloo Yàlla, man maa ngi fi, virgule duma ko ci yokkal. Dama ne moom Mathiam porte plainte papay Wally Seck, maanaam Thione Seck, qui n'a même pas daigné répondre. Génne na message yëpp yu mu envoyé jox ko journaliste yi, ne leen maa ngi koy envoyé. Boobu waxul ba léegi ni affaire faux billet la. C'est ce qui est surtout écœuré le créancier, comme ku ko lebal nag. Waxul faux billet bi la de. Mathiam mi ngeen di dégg ci dil bi, déglu leen de, mu ñene c'est ce qui a surtout écœuré le créancier. Encore un nuage qui vient assombrir l'image de cette icône de la musique sénégalaise. Mais cette plainte-là, c'était Mathiam. Thione Seck devait à Mathiam 50 millions sur les affaires de faux billets.
Et Mathiam a couru derrière lui pour récupérer cet argent, mais rien. Après, Mathiam a porté plainte. Et comme il voulait pas se mouiller sur cette affaire, il a laissé tomber. Affaire bandi la. Thione Seck tontu wu ko bu mu génnee kaso. Tuur na ko message de Thione Seck tontu mu porté plainte. Mais ñi mawul wax ni affaire faux billet bi la. 50 millions la dugal yu seey pour am ci 250 millions. Bu ñu liggéeyantee billet yi, bu ñu ko defee raxas billet yi génn. Kooku mooy Mathiam. Dossier am nag laa yor, dossier am. Kon yow Sora yaa ngi déglu, boo weddee rek ñu génn lépp nag, lépp. Da ngeen di bandi bandilu rek, di ngeen toog de. Xaaral ma indi leen message kii bi, mi ngi nii, xool leen. Thione Seck encore menacé par une plainte. Xool leen, Thione Seck menacé par une plainte, mi ngi nii. Thione Seck menacé par une plainte. Dem leen bind rek, dem leen bind Google. Weddi kay gis bokk ci. Dem leen bind Google Thione Seck menacé par une plainte. Mathiam moo ko porté woon plainte. Mais affaire ba deal ba dafa kalaate, affaire dafa doon dugal 50 millions pour jëlee ci 250 millions. Ay bandi lañ, ci lépp lañ ne, ci drogue, ci faux billet, ci caga, lépp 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 lañ ne. Duñu julli, duñu woor, duñu génn sarax, te buñ la jàppee na la warax. Déggoo lu wax? Duñu julli, duñu woor, duñu génn sarax, amuñu diine, te buñ la jàppee dañ lay warax. Gëmuñu dara. Dañoo yor seen dossier. Mollah daf leen sori. Mais da ngeen di dof doflu rek. Dootuñu leen bàyyeti ngeen fooyee Sénégalais yi. Mafia bi ngeen nekkee, dem leen liggéey yi, dem leen liggéey, ngeen bàyyi tricherie. Dem leen liggéey yi encore une fois. Dem leen ñaq, ñaq jëriñu, jëf jël lañ wax, ñaq jëriñu. Bàyyi leen caaxaan. Kooku mooy Mathiam, c'est des chasseurs de primes. Ay Soya Diagne ak ay ñoom ñëpp a yem, gëmuñu dara, xaalis rek. Amuñu xarit, amuñu papa, amuñu yaay, xaalis rek rek. Koo ci ne looy liggéey, munu la ko wax. Ay xaritu autorité, dugg fii, dugg bureau jàmbur, génnee fii, waxtaan ak kii, xaritoo kële, toog réunion, dem ci lekk fii, naan fële, wundaalu, yor ay passeport diplomatique, nekk ay xaritu Marème Faye Sall, ay cogg quoi, cogg cogg la ñuy dundee. Créer seen entreprise EMC, Mathiam ko moom, di célébrer, di fréquenter des célébrités. Samuel Sarr xam na Mathiam, Ndeye Ndack xam na Mathiam. Mathiam soxnaam mooy Mami Diouf. Am na soxna, jot na am soxna yu bari, day changer soxna comme ni muy changer oto. Les Pape Mayel, l'ancien directeur de l'aéroport Léopold Sédar Senghor, doomu ndeyam la. Mathiam fréquente les restaurants Eric Kayser wetu palais, restaurant La Paria derrière le building administratif, l'Android qui est sur la VDN, Obo côté hôtel Gaspard Camara, Saint-Jo Jigo aux Almadies, teeru bi. Yéen dañoo yor seen fiche di da ngeen foog ne dañuy waxante nii rek, ngeen na toog nii rek mel ni ku tux yàmba wala ku naanu sàngara, ku tàggoog sagom. Ngeen foog ni ñun ci loolu lañ nekk quoi. Dañuy toog nii rek xool benn nit rek xool, xamuñu la déjà. Mu ñun musuñu nekk sa ami, xamuñu la, musuñu xam ni yow existe nga. Billahi, ci rapport bi laa doo ko xam ni am na ko tudd Soya Diagne Dakar 221. Billahi wallahi wa taala, man musuma ko xam. Adduna bi laa dëddu, naw ma si seen monde, xawma sax foo leen nekk. Je vous suis pas. Paria derrière Eric Kayser, il fréquente là-bas. Ndeye Ndack jóge na France ñëw maintes fois, maintes fois laa la wax, yoo xam ni chauffeuru Mathiam moo demoon jëli Ndeye Ndack. Dem leen laaj Ndeye Ndack. Maintes fois jóge France wàcc, chauffeuru Mathiam mooy dem jëli Ndeye Ndack yóbbu ko ba këram. Ndeye Ndack wàcc ay bagaasam ànd ak moom, mu yóbbu ko kër ñoom Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo animateur dëkkoon Almadi. Sa waay ay rapport lañ yor de. Xam ngeen luy rapport? Rapport mooy gars yi itam lijjanti lépp, bind lépp, teg di luur bu dëgër këcc, wow kongu, ñu agrafe ko karaj karaj karaj, def ko bi xoolal, teg ko ci table Macky Sall. Loolu lañ yor. Bëri ngeen caaxaan waaye ngeen foog ne dañuy foo.
Ñu yor seen lépp, yor seeni vidéo, yor seeni photo, yor seen lépp, lépp, lépp lañ yor. Ba si frère Mathiam, Samba Thiam, ñu ngi ak numéro am. Moom mooy l'ex DG de CCBM, Samba Thiam. Samba Thiam, c'est le frère à Mathiam, Mamour Ba Thiam, nekkoon directeur CCBM. Mi ngi nii, kii mooy Samba Thiam, kii ak Mathiam. Mi ngi nii, da ngay foog ne Mathiam la, kii mooy Samba Thiam, kii moo newoon directeur CCBM. Politique rek lañ nekkee, sàcc, triyande kese, nanguñu liggéey. Kii mooy magu Mathiam. Seen lépp lañ yor, seen lépp lañ yor. Da ngeen di caaxaan. Jabaru Mathiam moom jaru mu ñu koy dugal. Mami Ba Thiam, Mama Diouf, xam nañ ko bu baax. Kii mooy Mathiam. Duñu dara, c'est des assassins, ces gens-là. Bokk na ci ñu taal dëkk bi kii. Ay assassins lañ. Kii mooy Mathiam. Duñu dara. Jaaxal nga ma, yéen ñi ngeen di gis di leen ñee ay Sénégal. Fekk ñii safara mooy taal si. Mathiam a ngi nii ci ginnaaw lépp. Mathiam a ngi nii ci ginnaaw Bouba Ndour ak kii lu mu tudd, waa ji, fàtte naa ko sax. Boubacar Diallo xaw ma. Kee mooy Mathiam, kee sol lu bleu. Kee mooy Mathiam, mi ngi nii, mi ngi nii ci ginnaaw. Kii mooy Mathiam, kee sol lu bleu la. Mi ngi ne kii. Kii mooy Mathiam. Mais dégg naa ko ne naan Soya Diagne bettul kenn parce que yéen a ko xam. Man xaw ma ko woon, ah. Barki laa ilaha illallah, xaw ma ko woon. Man gars yi dañ ma saful, dama leen a lijjantiwul. C'est-à-dire xaw ma ni sax ñi ngi exister. Loolu moo ci gën a grave. En fait xaw ma sax ni ñi ngi exister. Donc man dama ne, xam nga bu doon ay ñu am ngëm-ngëm, dama naan ko demal waat. Bu doon ñu am ngëm-ngëm, dama naan ko jëlal, jàppal ba set, dóor ci kaamil. Mais gëmuñu dara. Ñi mën a ko def, ñi mën nañ sax lekk kaamil. Ndax gis nañ fi rakk Macky Sall sàcc ay milliards, yor kaamil téye ko nii di caaxaan. Gëmuñu dara. Ku gëmul dara nag moom vraiment doo ko wax waatal. Bu koy waat di tàkk. Gaa yi yab nañ Yàlla nag, cey yowmal xiyam, cey yowmal xiyam. Nekk ci àdduna bii rek di fen, di sàcc, di teg dil rek, ba pare nag gëmoo dara, dara, dara. Cey waay yowmal xiyam, cey gaa yi. Mathiam fréquente les Aziz Ndiaye, Souleymane Jules Diop, Gaston Mbengue, El Hadj Diouf, Yékini, Pape et Cheikh, Pape Diouf, ñoom ñëpp xam nañ Mathiam. Déggu leen de, Aziz Ndiaye, Souleymane Jules Diop, Gaston Mbengue, El Hadj Diouf, Yékini mbër, Pape Cheikh, Pape et Cheikh le chanteur, Pape Diouf, ñëpp xam nañ Mathiam. Ndeye Ndack, ñëpp xam nañ Mathiam. Fou Malade, ñëpp xam nañ Mathiam. Xam nañ ko bu baax. Pape Mayel, l'ex DG de l'aéroport de Léopold Sédar Senghor. Da ngeen di caaxaan, da ngeen di caaxaan, di caaxaane Sénégalais yi. Foog ni ci ay fen ngeen ñi reye, ci ay fen ngeen taal dëkk bi, ci ay fen ngeen reylu ay doomu aadama. Est-ce que yéen a ngi imaginer ñooñu ñi ngi ci suuf, ñi ngi ci seen bàmmeel di leen xaar yéen, yéen les comploteurs? 14 yi ñi ngi tëdd di xaar, Yàlla ngi leen ne tax toog leen xaar, patience. Ñoom ñëpp àjjana lañ jëm, dañ leen rey, dañ leen a rey, seen bakkan lañu faat. Ñoom ñëpp ñi ngi àjjana, Yàlla di leen xaarloo, xaar leen. Les comploteurs, ces criminels là, tôt ou tard dinañ leen wuy si, tôt ou tard. Ñun ngeen di nëbbatu, ñun ngeen mën a réer ne da ngeen mën a réer Yàlla, da ngeen mën a réer Yàlla yéen. Yàlla xam ci li ngeen nekk, fa ngeen dugg, la ngeen def yëpp, da ngeen ko mën a réer. Ku fi procureur woowul, procureur général woo la, muy suñu Borom subhanahu wa taala, le plus grand juge, c'est le seul juge, le seul juge, amul beneen juge. Keneen ku fi nekk nit nga. Y a que Dieu et il vous attend de pied ferme. Continuer leen seen fen yi, comploter. Kan moo toog Sénégal léegi xamatul complot? Man déggatuma sax gars yi doon dof dof la naan da koo violé, dafa dem heure de crime, dafa dem heure de couvre-feu. Waxatuñ de, xanaa dañoo dee.
Xanaa ñu doon wax ay dafa génn heure couvre-feu, bàyyi fa jabaram, télé yëpp fees. Boobu man maa ngi dajale rek, maa ngi dajale rek ne ñii bu mu bombardé lii, ñoom ñëpp a noppi, kenn déggatu leen. Man de déggatuma vraiment ci audio, ci télé yi ñu naan ay wéy couvre-feu. Couvre-feu bi, Mamour Diallo génn na ci, dem fa jëli Adji Sarr. Couvre-feu bi, sa ministre de l'Intérieur génn na fi, dem ci Adji Sarr. Sa couvre-feu, sa député ah Demba War génn na ci, dem ci Adji Sarr. Sa couvre-feu boobu noonu ngay wax noonu, moom Sidi Mohamed Mbaye génn na ci te tekkiwul dara, dem ca Adji Sarr. Sa couvre-feu boobu noonu, Dior Diagne bu tekkiwul dara génn na ci te dem fa ci Adji Sarr. Sa couvre-feu boobu noonu bo ngay wax noonu, moom Lénine Abdourahmane Sow génn na ci, dem jëli ji Adji Sarr. Waa léegi nag moo tax noppi ngeen de. Xam nga yéen da ngeen topp ay parti politique te xamu leen ci dara. Mbalit ngeen, mbalit ngeen ci parti yi, mbëbës ngeen, mbëbës topp ci parti yi rek. Ñi toon ay répondeur automatique, ñu dóor rang ci kaw di yëngu, ci suuf toog naan ni da ngeen a paniqué, da ngeen a réer, paniqué, panique totale, panique générale. Li muy wax, ñoom ñii doon tontu sax, kenn mënu tontu, kenn mënul tontu, parce que dama leen bett, te lu leen bett mën la. En fait dama leen bett, fu mu ko dóor lañ comprendre loolu. Fekk maa ngi xandal rek di xaar, rang laa ko def ci tympan Macky Sall, ñu tël rek li ñuy dégg naa oh oh oh, panique, wow, sauf ki ku nekk di wër fu mu jaar. Bu ñu dawee génn pare, waxul dëgg, day fen di yéen ñi ma wuñ ñëw de, fële leen toog, day fen de, waxul dëgg, non kii dafa dof, kii wër, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Xaw ma kan da, waaye Macky xam na de. Renseignements généraux yëpp la bloqué seen numéro jamono jii nii nii, depuis démb. Amul benn renseignement généraux, benn renseignement généraux bu yor téléphone am. Ñoom ñoo ko doon fay, ñoom état bi, ñëpp la bloqué, ñëpp. Lu ko jaaxal mooy kan mooy jox kii information, kan mooy jox kii information la ñuy laajte. Ñoom laajte wuñ ay waxul dëgg de, kan mooy jox kii. Ñoom ñëpp la bloqué Macky Sall. Xaw ma ku dof, waaye moom dofut, te man moom moo newoon cible bi. Mais ay boojo boojo yi, mbalitu rëb mbëbës bii di aw ma seen jot, aw ma seen jot. Panique générale. Kon sama gars yi, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Suba incha Allah, live and direct bu saf sap, 20 heures GMT, on va parler des impôts et domaines. Lu doy waar, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.